Baay, waaye bu ñu meree suñu la gisee ree.
Rajiun. Suñ musiba bi, suñ balaa bi nga xam ne bés bu nekk dafay mel ne bés bi la ci xolu soppe yi, ci xolu taalibe yi, ci xolu képp kuy doomu aadama. Ndax moom Cheikh Hassane li mu doon wax ne nit buñ ko wax rek njëriñ moo tax. Te imaam dundam gi yëpp, moom juddoo ba ni muy tàggoo xeet gi yëpp ngëneel la. Moo tax ñu ngi kontaan bu baax di toogaat ak yéen di fàttaliku nit ku baax, jullit xàqan, tijaan xàqan, taalibi baay xàqan, ci bépp kanam bu ñuy nattee nit rek, soo nattee Cheikh Hassane danga ko fay fekk. Ñun amoon nañ ngànt tey pour bañ a def lii, waaye bañ xoolee soppe yu bari laaj ñu ne war nañ waxtaan ci Cheikh Hassane. Te comme moom imam dañ ko daan laaj ci mujjantali dundu baay, ay jaar-jaari baay mu ci waxtaan, ñu jàpp ne bon sunna la. Te wa ma shahidna illa bima alimna, munuñ seede lu dul luñ fekkee. Luñ fekkee la ñuy seede ci moom, duñ ko sosal, duñ ko yokkal, parce que moom lim def rafet na, ay jëfam dafa rafet, ay waxam dafa rafet, léppam dafa rafet comme turam. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan à travers Facebook, à travers notre page. Ñu ngi nuyu suñ sëriñ imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di ko ziar bu baax, di ko ndokkeel ci bés bi, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg-yàgg ci imaamatu gi, ba Yàlla may ko mébét yim sémba yëpp, Yàlla na ko Yàlla àggale ci barke Baay Ñas yaa rabbi. Ñu ngi nuyu suñ xarit, suñ soppe, suñ sëriñ Cheikh Mahi Cissé, di ko ñaanal gudd fan ak wér moom tam, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg-yàgg. Ambassadeur faydu bi ni ko magam Cheikh Hassane nekke woon, Yàlla jàppale ko ci liggéey bi. Ñu ngi nuyu suñu xalif Cheikh Mouhamadoul Mahi Sidi Ali, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal yan gi ko Yàlla yan muy xilaafatu Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Maa ngi nuyu mbooleem taalibaay fu ñu nekk ci kaw suuf, di nuyu mbooleem tijaan yi fu ñu nekk ci kaw suuf, di nuyu mbooleem jullit fu ñu mën a nekk, di nuyu mbooleem alam bi. Imaam da daan wax mu ne hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne xayru naas anfa'uhum li naas, mu ne ki gën ci nit ñi mooy ko ëpp njëriñ ci nit ñi. Mu ne kon itte bi mooy war nañ góorgóorlu ñu am njëriñ bu mag ci biir nit ñi. Imaam jëriñ na ba jëriñ sax ay mala. Maa ngi fàttaliku benn bés ñu ñëw di ko seet si moom, li ma santoon ma ñëw di ko indil. Maa ngi ko fekk ci néegam bi, ci saalu zang bi, saal bi néegu zang bi nekk ci suuf bu ngeen xamoon, nga xam ko imaam, xam ne ni imaam këram gi këru zang la woon, am na xaalis, mën na ko, am na ko, tabax na bâtiment, waaye néegi zengam boobu moo gën a loolu lu mu am, te daf daan senn sax ñi néegi Baay Ñas daan senne, moom tam néegam da daan senn noonu, daan wax jaañ indi leen ñuy bool ñu teg ko ci yenn barab ci lal yi pour rek ndox mi bañ a yàq yenn bagage. Comme Baay Ñas fi mu mës a dëkk rek da daan senn. Kon loolu itam cër bu ko Yàlla may la. Bés mu ñëw fekk ko foofu, ñu wax li ñuy wax pare, saal bee ngi fees dell. Mu ne ma julli jot na, ñu génn dem julli ji. Ba ñuy génn rek ñu ngi gis benn xar buñ ko may, weer ko teg ko ci naaj bi. Ñu xamoon kër imaam côté bi nga xam ne néeg près montable boobu nekkoon foofu, nekk den ak néegam bi mu daan nekk moom, foofu la ñu weer xar mi ci naaj bi, ci xalaatal Kaolack diggante 2 heures 3 heures. Ba mu gisee xar mi rek mu ne kan moo yeew xar mi fii ci digg kër gi ci naaj bu tàng bi? Ah, kan moo ko fi yeew? Ndeysaan, xam nga ñenn ñi dañuy rus a teggi. Mu ne mu Jaañ, nana Jaañ, Jaañ ñu ngi koy nuyuwaale, di ko ñu ngi koy jaale waale au passage, di ko ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla lokkale rek moom mu Jaañ bëgg nekk Cheikh Hassane. Ndeysaan, ñu ko fàtte mukk moom tam, parce que mënuñ wax imaam te duñ tudd mu Jaañ, suñu xarit, suñ soppe. Mu ne ana Jaañ, mu Jaañ Mu jaay ñëw, mu ne ko tekki leen xar bi ngeen def ko ci gannaaw te ngeen may ko lum lekk. Ku am yërmande ba am yërmande ci xar, ku ko waxuma laak num naka la nar a mel ak doomu aadama yi. Baay Ñas nettali nañ benn bés dafay julli fajar pare mu génne ci jumaa ji, war a jaar ci bayaali bu ñuy gàmmoo dem këram. Mu ne mu gis ay xar ñu ngi tëdd ci barab bi, ci digg barab bi. Mu ne nit ñi nañ wàññi biir yi, mu def contour moom Baye wër taatu miiru jumaa ji ba mel ne ku jaar yoon kër Baye Mbay pour rek bañ a déranger xar yu tëdd ci bayal bi di nelaw. Ñun nit ñi mag ñooñu lañ am. Cheikh Hassan bés bi di 13 août moo ñu jiite timis, moo ñu jiite gee ci liñ fekkee, waaye bés boobu moo jiite fajar, moo jiite tisbaar, moo jiite tàkkusaan di jumaa ji. Waaye ñun timis lañ fekkee mu jiite ñu, wasifandoo ak ñun, julleendoo ak ñun ak gee. Kaw tuuti di ko fàttaliku mën a ñaari saar yim jàng muy lam yakuni lazina kafaru min ahli kitaabi ba mu jeex, ñaari ràkk mu jàng iza zulzilatil ardu zilzalaha, ndeke fa la tàgg bi nekkee. Ma waxtaan ginnaaw ba mu génn àdduna ak Saaliwu benn bëkk néegam, ñu lay nuyu Saaliwu, moom mu ngi Amérique léegi. Mu ne ma imaam saar yi mu mujj a jullee moom la njëkk a jullee ci jumaa mi dina bàyyi 1982 ba papaam génne àdduna. Kon nga gis kon bidaayatoom ci jumaa ji mooy nihaayatoom. Te bés boobu ñu ngi jullee ci biti jumaa ji ci wetu xabru bi, ñu ngi daan defee jamono tàngaay. Moom Cheikh Hasan ko ragaloon tàngaay la te amoon yërmande ci jaamu Yàlla yi. Mu ne wasifa dafa war a neex, dañ ko war a def nekk à l'aise. Ñu naan génn bassan yi ci biti jumaa ji ñu jullee foofu. Am na benn bés jamono ñu ngi wasifa foofu ndeysaan ci mbedd mi ci kuuru jumaa ji, taw bu mag déclenché wu, mu jóg ndeysaan, kenn ñëmut a jóg, imaam jóg, ñu nekkoon ci wetam jóg, ñu yëkkati malaan bi, nit ñi di dox di si kër, continuer wasifa bi duggaat ak moom ci biir jumaa ji. Ku fonkoon tarixa tijaan, musuta nekk Medina Baye amul ngan te wasifa ko, musuma ko gis, musuma ko fekkee. Xanaa nga boo ko gisee imaam a ngi Medina Baye nekkul ci jumaa ji rek, mooy dafa am ngant, dafa feebar. Mais bu dul loolu, waxtu bu jot moom mooy baagante, mooy jaabante diggante këram ak jumaa ji pour jiite waxtu juróom, parce que contrat bu mu signé woon la ak maamam, te maamam sës ko ko. Nit kooku nag nga xam ne mooy jiite ñaari saar yooyu nga xam ne tey képp ko xam li sëñ Aliou waxoon, mu ne nit ñi ñaari groupe rek lañ, xayrul bariya ak charul bariya, les meilleurs hommes de l'humanité ak les mauvais hommes du planète rek, de la planète du moins. Ñi gën ci nit ñi ak ñi yées ci nit ñi rek am. Ne lazina kafaru min ahli kitaab mushrikiina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaayika hum sharrul bariya. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañ weddi yoon ci Yàlla Muhammad, weddi kennaay Yàlla gi ak bokkaalekat Yàlla yi, Yàlla mu ne ñooñu safara la ñuy dëkk yi ëllëg, Yàlla ñu si Yàlla musal. Te ñu ne ñooyu ñooy ñee ñu yées ci nit ñi. Mu ne lazina amanu wa amilu saalihaat ulaayika hum xayrul bariya. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla di def farata yi di ci teg naafila yi, mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ngën ji mbindeef. Ngën ji mbindeef yooyu nag ni ñu koy amee mu ngi ci ñaari saar bi kat, lam yakuni lazina kafaru, waaye ci ñaari saar bi iza zulzilati, ci fin iza zulzilati ngay comprendre lan moo tax nit ñi Yàlla boole ci nit ñu baax ñi ak lan moo tax Yàlla boole ak ci nit ñu yées. Nit ñu baax ñi, mu ne xamal misqaala ba man yaxmal misqaala zaratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zaratin charran yara. Képp ku def atome ci lu baax di nga ko gis, képp ku def atome ci lu bon tam di nga ko gis. Kon nga gis ne ndege pour bokk ci ngën ji mbindeef mooy bokk ci ñi nga xam ne ñooy def yu baax, ngir bokk itam bañ a bokk ci itam ñi nga xam ne ñooy kees ci mbindeef mooy fexe góorgóorlu ba bañ a bokk ci ñuy def jëf yu bon. Imaam ba mu nekkee xale ñëpp ko xam ci jaamu Yàlla topp Yàlla, ba biñ ko daan seet ci biir jumaa ji lañ koy seetee. Bés bàyyi soxla ne ko di ko laaj ana Asan, ñu wër ko fépp gisuñ ko, bàyyi déedéet Asan mënut a génn jumaa ji. Ñu dem ci jumaa ji fekk fa Cheikh Asan, mu ñëw ne bàyyi na ko foo nekk, mu ne ci jumaa ji laa nekkoon, bàyyi na ko loolu la mun a nekkee. Ku takkoo jaamu Yàlla la, ku takkoo jaamu Yàlla ci ba mu nekkee ndaw. Suñ soppee suñ xarit muy Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Baba Lamine, boo ko waxee rek mu ne man seede naa ci loolu, imaam ko nangoon kurus la, ku ñeme woon kurus la, ku ñeme woon jaamu Yàlla. Xataa ba muy suuboo tarbiyo sa di tarbiyo pour génn ci bokkaale xam boromam, boo ko sëñ Aliou joxee askaru tarbiya dafa dem takkoo jumaa ji.
Maamam Cheikh Ibrahima Niass soxla ko ne ana Cheikh Assane, ñu ne ko Assane de mu ngi ci jumaa ji, dafay tarbiya. Bàyyi ne déedéet, Assane ci sama wet la war a nekk. Imaam ci wetu Cheikh, imaam ci ron tànk baay bi ci néeg baay lay nekk ba ni ko Yàlla may di fat ko. Maa ngi taseeg sama yoon bi Baye Cheikh doomu Pape Cheikh Al Khalifa, sama yoon bi Kaolack, muy waxtaanal mu ne ma imaam bu muy àgg ci Yàlla sama kanam la ba ko bàyyi da jox tubb bi ne ko sexal, imaam sex ko yegg ci Yàlla. Baye Cheikh mu ne ma moom foofu la ko fekkee. Kon imaam moom la ñu waxtaanee, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku jub, nit ku sell, lépp nga xam ne dañ ko ooyee ne ci lu baax rek imaam mun nañ ko boole ci listu ñooñ. Su dee ko tabe la imaam, bu fekkee am na ku gën a tabe de, man dama naa xanaa Baye Niass la, parce que tabeem adduna bi ñëpp seede nañ ko. Am na sama benn xarit bu nga xam ne turandoom la imaam Assane, bëgguma tudd Guèye, tudd sant bi, waaye Guèye la sant. Suma xarit, suma soppe, bëgg Cheikh Assane, turandoo Cheikh Assane, dafa jàng ba pare mu war a dem France jàng ji, mais amul moyen bu mu demee pour fayee école yi mu war a jàng, daanaka 12 millions la. Mu ne mu xool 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 pexe gisul fenn, mu dem ci Cheikh Assane ànd ak yaayam, ñu wax ko soxla bi. Imaam ne leen dinaa ko jox lim jàngee ji, waaye ci charte fekk maa ngi dund bu mu ko mës a nettali kenn, fekk maa ngi dund may ma ko digal mu nettali kenn li nga koy defal ci teraanga. Noonu la jëlee 12 millions yi jox ko imaam Assane turandooyam. Imaam dem jàng ji ba imaam génne àdduna, moom ci la ñëw nettali ma ko. Xam naa sama benn xarit ba tey man musuma ko gis, musuma gis, wala moom mu ngi may gis, xam naa tey mu ngi seetaan ci live bi. Dama naan tur bi rek Mamadou Lamine, waaye du ma wax ci sant bi. Dafa feebar feebar bu yàgg, ba tey mu ngi feebar, Yàlla na ko Yàlla may wér. Cheikh Mahi Cissé moom ma booleeg moom ginnaaw ba imaam génne àdduna. Imaam def na ci moom xaalis mu dem France faju ji, def ay opération, ñibbisiwaat ba imaam di dund, lépp lu war ci moom moom moo koy defal Mamadou Lamine. Ba mu gaañoo Cheikh Mahi ne ma ah Cheikh Abdou maa lay jox benn azaka ngay def ci jàll nga jaamu ci Yàlla. Muy boole maag Mamadou Lamine jox ma numéro téléphone, musuma gisante ak moom depuis 2009 ba tey ñu ngi jëflante maag moom, lu mu soxla ci côté fajoom dañ ko koy jox ngir kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak Cheikh Assane. Cheikh Assane boole ko Cheikh Mahi ñu koy mottali maag Cheikh Mahi ba jamono ji tey su ne nii maag Cheikh Mahi ñoo ci jàpp, waaye loolu tey imaam moo ko jàppale ba loolu am ba mun a am Cheikh Mahi tey ba mun a am ñun ñu mun a jàpp ci frais médicaux yooyu nga xam ne mooy def. Cheikh Assane ñaata nit la may ñu tabax kër, ñaata nit, duñ weer kenn, duñ wax kenn, waaye am na ñu bëri tey Medina Baye suñu amee kër tey, muy mbokk Cheikh Assane yi, muy yenn muqaddam yi, yenn kilifa Medina yi, ñu ci bu ñu amee kër tey Yàlla Cheikh Assane la. Ñu ci bëri tey bu ñu amee possibilité takk jabar, imam moo leen may liñ takkee jabar. Ñu ci bëri tey bu ñu amee tey luñ ngéntee seen doom yi, imam moo leen daan may liñ ngéntee seen doom yi. Ñu ci bëri tey bu ñu bëggee tukki yóbbu seen njaboot dem jàngi ji, parce que imam da wax mu ne moom li bàyyi bañ rek moom la bañ. Bàyyi mu ne ñett yi moom du ko bañal kenn. Képp ku ko tàggu ni da ngay tukki pour jàng, dina la encourager ba pare dina la jàppale nga dem. Képp ku bëgg a jàng rek bàyyi da lay jàppale pour nga dem jàngi. Ku bëgg a takk jabar itam bàyyi mu ne la da lay jàppale ba nga takk jabar. Képp ku bëgg a aji màkk itam bàyyi mu ne bu amee moyen bu mu la jàppale nga aji màkk da lay jàppale. Mu ne yii itam ba tey te ba tey sunna la bu Cheikh Assane ba fi Cheikh Mahi Cissé ba tey mu ngi ci loolu, imam Cheikh Tidiane Cissé ba tey mu ngi ci loolu, parce que loolu mooy ndono guñ doonoo seen baay muy Serigne Aliou Cissé bi nga xam ne ak seen yaay Seyda Fatimata Zahra bi nga xam ne tey mooy taawu Mawlana Cheikh al Islam Mawlana Ibrahima Niass. Imam Assane moomu daan toog chaque semaine mu dajalee xaalis bu bëri. Cheikh Jéeri mi nga xam ne moom la daan yónni mu dem jële ji xaalis bi banque centrale, wala Cheikh Modou Diagne mi nga xam ne moo fi génn. Modou Diagne mooy wax bés dama ànd ak moom di dem ñaani jabar fenn, ñu dem dugg ci biir kër ga rek Modou Diagne gis sama goro ne ko ah kii du Abdoulaye Sow, mu ne kii du Modou Diagne, mu ne waaw, mu ne kon de ab Cheikh Abdou am na jabar fii, parce que xamoon naa ko ci télé bi, xam naa ko nii, xam naa ko, waaye ba mu ànd ak yow la mët. Abdoulaye Sow moomu sama goro da daan def saa yu gisee Modou Diagne danaa ko bu mu rang comme imaam la yoon rek taxawal gaaw mu jox la. Ñu yore jële ay fi wecceeku ay 5 millions, des fois ay 10 millions, def ko ay billets 500 500 yu bees, wala ay 1000 francs yu bees, wala ay 2000 francs yu bees, wala ay 5000 francs yu bees, wala ay 10 000 francs yu bees, pour rek imam poche yi képp ku am soxla ak koo mën a doon boo ñëwee ci moom mu fajal la ko.
Da daan wax benn wax bu rafet bi nga xam ne ñu ne war nañ ko jàng, muy niti àddina muy niti diina yi. Da daan wax man su ma amee du ma teree génn sama digg kër féexlu, su ma ñàkkee itam du ma teree génn sama digg kër féexlu. Su ma amee ku ma ñaan bu ma la munee may ma may la, su ma amut ma ñaanal la Yàlla. Yàlla moo am mu ma xañ mun na laa may ci ñaan yi ma lay ñaanal. Tey na jamono da ngay boo gis ne sax mu tëla di la làqatu, ay sëriñ sax dañuy làqatu léegi gis nit ñi, léegi boo gis sa sëriñ sax mu jafe la. Ñun ñu ngi sant Yàlla. Imaam da daan wax mu ne Cheikh Abdou saa yoo ma soxlaa rek ooma, heure bu la ne ooma tax moom tam heure bu ñu neexaan mu ooñu fu mu ne ci àdduna dinañu oo nañu ñu ngi bërëb sàngam, su ngeen ñu soxlaa numéro baa ngi nii. Heure bu ne oo nañu, heure bu ne ñun tam suñ ko soxlaa dañ ko oo. Des fois bu na bés mu ma marqué, dama bés ma soxla ko, fekk laa bay dañu waxtaanoon njëlbeen bu bés bi, ma ne ko suba de am naa sumay xarit yi nga xam ne dañ laa bëgg ngir Yàlla, ñu bëgg laa ziyaare ngir Yàlla, am na lu ñu la préparé ci ay addiya ci seen ziyaare suba. Imaam ndeysaan ni ñu ko xamee ci maye bi ak baax gi ak munoon tooñ, ndeysaan tooñ gi mooy dalay bigloo di la kafloo di la reetaanloo pour rek c'était un abord facile pour ñeme loola boppam. Lim ngand ngand yëpp ku oyofoon la, parce que man tawaddaa lillaahi rafa. Mu ne ma Abdou Ndoye loolu kon suba dina neex kon, mu ne ma kon de suba dina neex, waaw, mu ne ma kon de suba dina neex. Maa ngi koy nuyoo passage muy maam Awa Ndiaye, maam Awa ndeysaan, madame Matar Sarr ak ay nit yu ñu àndaloon waroon ñëw ziare imam. Ndeysaan Yàlla nattu ko ëllëg ba ëllëg sa ndeysaan wala nattu ñu ñun. Mu ne moon balaa maa ñëw naa ko oo, ma woo ko ay 3 heures, imam di tisooli rek di tisooli tisooli, ma xaar ko mu tisooli ba pare, mu ne ma Cheikh Abdou Ndaw, moom Abdou Ndaw la wala des fois mu ne sëñ Abdou, mu ne Abdou Ndaw, mu ne naa, mu ne ma tey damaa yeewoo soj, waaw damaa mel ne ku girib ànd ak sibiru, waaw suba ba tey daal maa ngi ni maa ngi jël ay garab. Ma ne ko yow kon wax suñ gan yi ne ko dangaa feebar, mu ne ma déedéet bu leen ko waxagum parce que yaakaar moo tax démb ñu préparé seen àdd yi indi ko. Kon boog comme maa leen jox rendez-vous, bàyyil ba fekk 4 heures nga owaat ma ma xool ndax mun naa leen recevoir, parce que yenn feebar yi comme day wàlle du teggin nga recevoir nit wàllaale ko noonu. Ma ne ko ah imaam dañ ko fomm rek ba noonu, mu ne ma déedéet déglu ma ba 4 heures. 4 heures ma owaat ko jot Mour Diagne, mu ne ko paas ma ko, ma déggu ko ndeysaan mu ngi tësal, ma ne ko sëñ bi nañ ko fomm rek, yoon demul ci bopp ñi kaw la lañ dëkk, buñ kiyaatee rek ñu préparé waat ñëwaat. Mu ne ma waa yaakaar naa daal lii la Yàlla bëgg tey moo gën, wax leen maa ngi leen di jéggalu parce que uy téléphone bi sax neexul, comme ne ni Mour Diagne laa jox téléphone bi, moom dama xam ne comme yow la woon te waxoon naa la ko rek moo tax ma ne naa la jël. Nitu kóllëre la imaam, nitu kóllëre la. Suma mag la mujj a jiite ci néew, aji ndaw, aji siram moñ ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom moo ko joxoon wérd, mu gaañu le 10 août, moom la imaam mujj a jullee ci néew, julle waatul kenn ba moom ni mu génnee àdduna. Bañ tëralee aji ba mu koy seede ba jullee ko, mu ne aji mii sama taalibe la, seede ci moom seede yu rafet, ñu gàddu aji dem robi, mu mekk benn dimanche 10 août 2008, lundi bi ñu toog maag yenn daayira bi ñu nekkoon ci kër gi desoon fa, comme ñun mi dina bàyyi dëj benn fan la. Ëllëg sama toog ñuy fi daawoo aji di ko ñaanal yenn ñaan Yàlla, imaam oo ma téléphone mu ne Abdou fu ngeen nekk, mu ne ko ñu ngi ci kër gi, mu ne man damaa bëgg a ñëw jaale si. Ma ne ah imaam yow démb yaa jullee aji te sa yaram neexul. Mu ne wallaay sama yaram neexul ba tey, ba ma ñibbisee samedi kaw la sax julliwu ma, damaa ñëw rek egg si kër gi. Mu ne ma dimanche boobu may ñëw julli si aji, lim nekk sa mag moo tax moo ñëw julli si, parce que jiitu wu ma jumaa ji, ba ma ñëwee ba tey samedi ba tey demu ci jumaa ji ndax sama dënn bi. Ma ne ko imaam am nga ngànt, yow démb ba nga jullee aji ba pare wax nga Cheikh Maay mu ñëw waxtaan fi, Cheikh Maay waxtaan na fi lu mag a mag a mag, defal jaamu Yàlla yi fi nekk, defal suma mbokk yi bañ kontaan. Mu ne ma déedéet Abdou Ndaw, yow daal dégg goo ànd. Ah ma ne ko imaam luy loolu? Mu ne ma tey buñ ne tey Abdou Ndaw magam gaañu na, imaam ñëwul jaale ko, maa yow fan lañ koy lee? Dañ naan imaam fonk la, dañ naan imaam joxu la cër, maa ngi ñëw jaale si, tegtal ñu kër gi. Bam gaañoo laa yëg lii may nettali. Guddi gi imaam gaañoo 13 août bi, bañ ko yëgee ay minuit 1 heure du matin ñu dem ci kër gi, ci laa dajee kenn ci xale yi mu ci bëkk néegi Cheikh Assane yi, doomam doom yi doomoon boppam ci kër gi. Mu yaay Cheikh Abdou, yow de am nga cër ci imaam. Ma ne ci naka lu xew? Mu ne ma bërki démb ba imaam di ñëw jaale si sa mag bi, daf ñoo laaj foo dëkk, ñun ñëpp ci kër gi kenn xamul foo dëkk.
Mu ñëpp mu xas ni mu ne yéen ak Abdou Ndaw nu mel, fu ma nekk Abdou Ndaw fekk na ma fa, lu mu am ak mbokk mi fekk nañ ma fii sama kër. Yéen kenn ci yéen xamul kër Abdou Ndaw, waaye man nag comme Abdou Ndaw la, dina ma jaral man ma dem ba kër Abdou Ndaw, ma dem jaale ji ko. Mu nekk bés bu mag, benn lundi, ñu defaraat kër gi gaaw. Ñu defaree kër gi, préparé ni imaam a ngi ñëw, sama ñoom mag yeeg sama ñoom yaay, sama yaay Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu préparé waat kër gi, place bu imaam toog ak yooyu. Ñu toog rek ñu ko tegtal ba fekk si ak GMC bi ci kër gi, ànd ak Cheikh Jéeri, ànd ak benn Cheikh Chérif Cheikh Ibrahima Mawla, surtout Mawlana Cheikh Ibrahima, surtout Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, benn Chérif. Ñu ñëw ci biir kër gi jaale si. Boo gisee imaam ni muy doxee, da nga xam ne kii dafa bëgg rek waaye mënut. Mu ngi mel ne ku ralante ku xamoon imaam ci kattan geeg waaxu yeeg, booy daan ànd ak moom buy dox, dafa mel ne rek nga ànd ak imaam wala Cheikh Maay, noonu la ñuy doxee seen doxini waaxu yooyu. Boo yow boo waaxuwut da nga yaakaar de bu yàggee di nga sonn, te ñoom loolu mooy seen doxin. Doxinu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daan dox, dafa daan buddeeku ci kaw suuf mel ne kuy bonde, noonu lañ daan doxee. Moo tax ñoom bu ñuy dox, boo ànd ñoom soo ko minute boo yeboo rek bàyyi leen, parce que dañuy mel ne ñuy waaxu. Mu ndeysaan mu temp ndànk dugg ci kër gi, ñu jegal ko mu toog. Mu ñëwee toog, mu xëcc ma déy ma, ma présenté ko ci ma mag, présenté ko waa kër gi ñëpp. Mu ne ma lii ma lay wax nii bu ko jottali. Ma ne ko muy lan? Mu ne ma kóllëre moo tax ma ñëw. Suñ kóllëre, damaa ñëw pour feddale suñ kóllëre ak yow moo tax ma ñëw. Yow nangul nga ma sama ngànt, waaye du ñëppay nangul ñëpp seen ngànt. Am ni tey ni bu amee xew, lu xew bu rëy rëy rëy, lu mu fa am am xaalis, bu gisul sëriñam wala ki mu gën a bëgg rek du neex ci moom. Mettit bi ngeen am nag, man damaa gis ne su ma ñëwee jaale si mun na am ma wàññiwaat yeneen mettit, te nit ñi xamaale itam su ma diggante maa yow, musumaa ñëw seen kër, comme ça ñu xam ne nii lañ àndoo ci Yàlla nii la mel. Mu fàttali ma bés Ousmane Ka, suma xarit, suma soppe bu nekk Amérique, mooy fàttali mu ne bés dafa nekk Imam Assane biir Amérique, ñu dox ba mu yàgg rek mu ne imam ne ko nii téye ci loxo bi, ne ko Ousmane nañ ànd rek te Yàlla tax, nañ ànd te Yàlla tax, ndax Cheikh Tidiane ne maa kaana lillaahi daama wa maa kaana li xayri in xata wan fasala. Nañ ànd te Yàlla tax, képp ku nga xam ne àndoo ngir Yàlla, ànd ko day sax ba faw. Képp ko xam ne sax àndoo gi nekkul ngir Yàlla, yàgg-yàgg day tas ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañ jógee, wala ay tojante bopp. Kon boog nit ku màgg boobu nag, bu fekkee moom mooy dem bay sàmm kóllëre à 48 heures ci génn àddunaam, mu ñëw jaale si loolu, wax kóllëre googu, loolu nag loolu nit du ko fàtte. Te nag inna ahda kaana mas'ulan, comme kóllëre Yàlla da ko laaj àllaaxira. Ñoo tax ñun suñ kóllëre ñun ak moom ba péncam Yàlla la. Imaam lañ bëgg tey, moom lañ bëgg suba, moom lañ bëggoon dem, moom la ñuy bëgg ba péncam Yàlla. Képp kuñ bëgg sax imaam a tax ñu bëgg la. Lim daan def la ñu jéem a def rek. Moo tax bu ñu ooyee ci waxtaanee ko moom, même bu suñu xol neexul ci bés bi, ndax yu ñuy fàttali war nañ ko fàttali ko. Te daan wax moom benn wax, te waxu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, hadiisul qudsi, Yàlla mu ne ataani abdi taqulu li shay'in kun fa yakun. Mu ne yow sama jaam topp ma rek, bu yàggee boo ne dara nekkal rek mu nekk. Imaam dem na ba ca mujjantali dund gi, mu ne moom bëggatul sax ñaan, parce que bu dara bu tokkee ci xolam rek mu nekk. Ndax lan? Sellaayu jëfam, njubam, mbaaxam ak maqaama kawe waaye bi mu am ci islam bi. Daan na wax benn wax mu ne topp Yàlla, topp waxtu wi juróom, oor weeru koor, génn asaka, li Yàlla santaane nga nekk ci, lu mu tere nga bàyyi ko. Mu ne boo toppee li neex Yàlla, li mu wax ataani abdi, sama jaam bi topp ma rek, di nga dem ba jamono boo ne dara bëggal dara, boo ko bëggee rek mu nekk. Mu ne ndeke loolu mooy maqaama kun fa yakun. Mu ne kon ndeke yiw yëpp mu ngi ci topp Yàlla, safaan ak mbugal ak nattu yëpp mu ngi nekk ci mooy Yàlla. Moo tax Yàlla na Yàlla teg ci siraatal mustaqim, Yàlla nañu ci Yàlla teg, Yàlla nañu ci Yàlla teg ci njaboot ba péncam Yàlla. Imaam moomu tey li Baay waxoon, iza saara xayru naasi surtout wara aho bin xalla yawman fal masiru bayit. Bu Yàlla bu yonent bi doxee ma dox, bés bu yonent bi doxee du ma seppi benn jéego. Da ngay gis ne imaam daanaka dundam gi ci loolu la ko def. Ci zaahir nag Yàlla da ko ko may ci baay, doog ko ko mayaat ci baatin. Ci zaahir baay mu ngi judd lan 8 novembre 1900 la baay judd. Imaam ñëw juddu 4 décembre 1945. Xam nga 8 4 mooy moitié.
Décembre lu ci topp, novembre moo jiitu, décembre topp ci. Baye judd le 8 novembre, imam judd le 4 décembre. Mu mel ne mu ngi topp ci ginnaaw Baye, benn weer doxul décembre ak novembre. Ba Baye di génn àdduna 26 juillet la Baye génn àdduna, imam génn àdduna le 13 août. Mu mel ne ba tey 26 13 mooy moitié 26. Waxoon ci waxtaani Baye bi koroog 26 bi, ñu ne ñaari axadun na axadun axad boo calculé moo la jox 26, wala ñaari baay moo la jox 26. Imaam itam axadiyatu la dund imaam yëpp boo ko xoolee lan la, wër na àdduna bi, tuubal ay nit, jox na nit ñi wéntu yaan, tarbiye na nit ñi. Li ndëm gi yëpp ci axadiyatu Yàlla, wane ne Yàlla kenn la. Ñaata chrétien ñoo tuub ci loxo imaam, ñaata bouddhiste, ñaata animiste, ñaata juif ñoo tuub ci loxo imaam ba mu jëntali dundam gi. Ay 1500 fii, ay 800 nangam fii, lu mot ay des presque daanaka 3000 nit tuubal na leen diggante Cameroun, diggante Tchad, diggante Afrique du Sud ba Suède ak Scandinavie, tudd ko bu mujj bi ñi mujj dem tuubali. Kon boo xoolee dundam gi, li tax mu génn ci bésu 13 août bi, mun na la Yàlla may na la kon ñaar la tey. 13 bi nga xam ne moom la doon dund, muy ahadiyatu Yàlla gi wala muy bàyyi ñesam gi, dund gi mu bëgg a bàyyi ba fu bàyyee, même bu demee ci dëkk day laaj waa dëkk boobu bàyyi bu ñëwaan fan lay wàcc, ci ban hôtel wala bàyyi ci ban néeg lay fanaan. Dina fexe ba foofu ñu daan dalal bàyyi, moom Cheikh Assane mu dalal ko fa. Am na benn bés mu ñuy nettali ci bàyyi, mu ne bàyyi su demee ci dëkk bay ñibbisi rek, dama gis ay mag yi ngi takk, bu takkee ay bagaasam di ñibbisi rek, mais gis ay mag yi ngi toog foofu rek di jooy, di jooy ndax lan? Di Baye Niass di ñibbisi Sénégal di leen fa bàyyi. Imaam itam dem na ba loolu Yàlla nettoo ko dëkk bu mu dem buy ñibbisi rek daanaka ay jooy lay mujjee. Mu nekk nit ku mag, waaye nekk jullit xaqan, nekk tijaan bu mag, nekk taalibe Baye Niass bu mag, te oote wu ci dara nag ci maqaam. Na bés ay nit bind ko ay lettre di ko wax naan imaam gént naa yaay xutbu, yaay nangam nangam. Mu ne gis nga de nii la ñu def rek di tax nit ñi di leen dugal ay maqaam yi nga xam ne buñ ko nekkee Yàllaa xam, buñ ko nekkul Yàllaa xam. Mu wax ma benn wax nag, mu ne bu leen mës a oote benn maqaama, waaye bu leen weddil kenn benn maqaama. Ki ngay weddil maqaama dangaa xam ndax Yàlla mën na ko ko may, ndax dafa impossible ci Yàlla mu may nit maqaama. Yàlla def na nit yónnent, Yàlla def na nit malaaka, Yàlla def na def na def na def. Lan moo tere nit Yàlla mun ko may leneen lu dul lool? Mu wax benn wax, mu ne ñoom Baye Niass ak mag ñi fi jaar yëpp dañoo def rek Yàlla santaane leen nekk, lu mu tere mu bàyyi ko. Yàlla yore ay maqaama nag, may la xorom, Yàlla may la xorom ak may la xutbaanitu moo yem ca Yàlla. Nit ku mag googu la, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku tabe, tabe ba ci maqaamam, tabe ba ci darajaam. Imam da naan toog ay xale yu ndaw di waxtaan ak moom, wala ay doom yu ndaw toog di waxtaan ak moom, muy waxtaan ak ñoom mel na moroomam ci oyofaayam, ci mbaaxam. Waaye boo ko rombee ci jotaay yi nga gis ko ak président de la république, nga xam ne kii du n'importe qui. Imam ci président de la république yi, imam ci chef d'état yi, imam ci buur yi. Dëkk ba mu dem nañ daan defal baay rek daanaka lu mel nañ ko daan defal, muy Makkatal Mukarram, muy Égypte, muy Maroc, muy Tunisie, muy foo mën a xool rek daraja wiraasatu baay da ngay gis ci moom am na ci cër. Moo tax bésu 13 août bu ñu koy fàttaliku, ñu ngi fàttaliku nit ku baax, nit ku mun a mu joxe ñam. Imaam ngay ñam këram añ wala reeram, doo ca xam añ bi mooy reer bi, doo xam reer bi mooy añ bi, parce que daanaka li ñuy joxe ci reer bi daanaka itam moom ngay fekkaat ci añ bi. Di nga gis michu añ, di nga gis soos añ, di nga gis ceebu jën añ, di nga gis doomu daa, di nga gis maafe, mbooleem plat yi di nga ko gis. Moo tax jamono ba ñuy baaxee siru dépense te ñu ko daan baaxee fan yëpp, te ñu ngi ci weeru muharram, mu ñu ne bu ngeen bëggee du ngeen ñàkk dépense mukk, na ngeen mokkal turu Yàlla yaa makiinu. Mu ne turu Yàlla yaa makiinu dafa taxawee yu mag. Mu ne boo bindee taamun ci arab mu nekk nourriture, mooy lekk, mu ne 120 la. Mu ne nga bind fëmun muy gémmiñ, la bouche, mu ne 120 la. Mu ne turu Yàlla bu taxawee 120 mooy yaa makiinu. Mu ne képp kuy wedd yaa makiinu di ko wedd bés bu nekk 594, bés bu nekk di nga am loo dépense yow ak sa njaboot. Mu ne nag bu fekkee ne Yàlla may la bésu tam xarit jot, nga mun a am benn naat wala nga am benn ganaar wala nga am benn lu daal benn volaille wala kanaara luy naaw daal nga am ko. Mu ne nga bind bismillahi yaa makiinu alhamdulilah limu yaa makiinu muy 120.
Wala li mu lekk wala li mu gémmin. Bisimilah yaa makiinu alhamdulilah, bisimilah yaa makiinu alhamdulilah, moom ngay bind 120 fois. Soo ko bindee 120 fois, nga toggaale ko ganaar gi wala naat bi wala ganaar gi wala kanaara bi, nga fexe ko lekk yow kenn wala nga lekk ko sa njaboot. Su fekkee am nga capacité, possibilité, li nga lekkut ci ganaar gi wala ci naat bi, nga mun ko def ci benn mbuus, gas ko sa kër, suul ko fa itam, ngëneel gu mag la, day dundal kër. Waaye boo lekkee lee ba pare, ci ngay jël nag commencé nag yaa makkiinu nga wérdu ko 124 000 fois. Yaa xam benn fan, yaa xam ñaari fan, yaa xam 10 jours, mais fexeel nga wérdu 124 000 yaa makkiinu ginnaaw ba nga lekkee ganaar gi wala naat bi wala pigeon bi, yaa xam daal. Soo ko paree nag, ci ngay saxal nag bés bu ne nga yaay wérdu yaa makkiinu 594. Incha Allah, ci kattanu Yàlla ak barke alxuraan, bés bu ne sa kër di nga am loo joxe dépense. Bu fekkee nag bésu tamxarit da laa romb ci weeru muharram bii, muy weeru mu tamxarit bii, ñu ngi ci jeexagut, parce que dimanche lay nekk 17 fan ci ñenn ñi wala 18 fan, 16 fan ci ñeent ñi, des na ay fan. Ku ko mën a togg ci biir mois bii, mois muharram bii, nga togg ko ci gaaw, nga def ko nag, def tarbiya bi, mooy wérd yaa makkiinu ginnaaw ba nga lekkee ganaar gi wala naat bi, nga wérd ko 124 000 bés bu nekk. Après nga wérd nag yaa makkiinu 594 bés bu nekk. Bés bu nekk sa kër gi di nga am loo dépense, doo mës a ñàkk dépense ci Yàlla, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Li mu 594, ñi nga xam ne dugg nañ ci asraar, boo jëlee tur Yàlla Allah, soo ko multiplier par 3 moo la jox 198, muy xadaxu ci ñi ko xam. 198 boobu, boo ko multiplier par 3 moo la jox 594. 594 boobu nag nga xam ne moo taxawee rabbi xabli maalan jazilan bi xàq Mikaayil, Yàlla Yàlla nga ma may xaalis bu bëree bëri ci barke Mikaayil. Loolu mooy 594. 594 boobu rek sooy wérdee rabbi xabli maalan jazilan bi xàq Mikaayil, xam nga dafa gudd boo ko waree wérd 594. Waaye léegi xoolee yaa makkiinu ngay wérd ci limu 594, limu rabbi xabli maalan jazilan bi xàq Mikaayil. Su fekkee affaire dafa tar, bu fekkee affaire dafa tar, nga jël 594 bi multiplier ko par 3 ci jour bi wala ci guddi gi, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak barke alxuraan, bés bu nekk di nga am la joxe dépense.
Maalam Tijaani, déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani, déggal ma wey baay. Maalam Tijaani mooy waayu baay.